Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen samay mbokk, tey nag duma joxe fàttali, waaye benn waxtaan rekk laa bëgg a ubbi ci sunu biir. Kenn ku ci nekk génn daal ci joxe sa xalaat. Yaakaar naa ni mën nañ cee jariñoo dara ci wàllu xel. Mbir mi nag benn nettali la, ma bëggoon kenn ku ci nekk déglu ko bu baax te bàyyi ko xel, ndax ñu mën cee joxe xalaat. Benn waay la woon, bi mu tollee ci jamonoy takk soxna, mu gis moroomam bu jigéen bu mu bëgganteel loon lu yàgg, daal di koy takk soxna. Ñoom ñaar nag ñu ànd di dund di dund lu yàgg, amuñu doom. Ñu tàmbali di faju. Bi ñu fajoo lu yàgg, ci la leen docteur bi xamal ni leen soxna si kat moo am feebar boo xam ni mënuta am doom, waaye nag yow mu góor mii dara jotu la, mën ngaa am doom. Ñu dellu ca kër ga nag di dundaat, di xaar Yàlla. Ñu dund lu yàgg ba jëm sax mag, ku ci nekk mage nga. Jëkkër ji benn bés mu toog ak soxna si, mu ne ko: "Man dey soxna si, xam naa ne ñu ñaar ñépp ay mag lañ, li des ci nu dund bareetul. Man de bëggoon naa bala maa génn àdduna ma bàyyi fi doom juñ may xoolee." Soxna si yaramam daw, mu yërëm ko lool, mu ni ko: "Man it day yow sama nijaay, su ma sañoon doom jooju ngay wax ñu mën ko fee bàyyi ëllëg ñu dañu ko xoolee. Man sax bëggoon naa sama jëkkër ñu am kuñ koy xoolee ëllëg bu fi jógee. Waaye nag nu ñuy def kon mënuma am doom." Jëkkër ji ne ko: "Ah, man dey awma ci benn xalaat." Soxna si ne ko: "Man de sama xalaat mooy nga jéem a takk beneen soxna, def ko ñaareel, mën na am nga am ak moom doom." Jëkkër ji ne ko: "Yow, man ak yow yàgg nañ, xam nga sama situation, awma benn dërëm, kër gi sax dund gi day jafe yenn saay, lan laay takkee soxna?" Aawo soxnaam si ne ko: "Man de ba may sëy si, sama baay mayoon na ma ay nag, ma di ko yar, te fi mu toll nii xaw nañoo bari. Samay magit joxoon nañ ma ay takkaay yu bari ngir bu ma amee xew. Comme boobaak léegi aw ma xew, mës ma ko génnee. Bàyyi ma jéem a jaay ci nag yi, jaay ci takkaay yi, ñu ut soxna." Jëkkër ji ne ko: "Ah, kon baax na, nañ ko def." Soxna si jël ay nag, jël ay xar, jël ay bëy jaay, jël takkaay yim yoroon yépp jaay, mu nekk xaalis bu bari lool, mu jox ko jëkkër ji. Jëkkër ji takk ci soxna, céetal ci soxna si, daal ci dese dara luñ mën a dundee ci ñoom ñépp. Ñu dem lu tollu ci at, ñaareel ba am doom. Ñu dundaat ab diir, ñaareel ba amaat doom. Benn bés ñu yónnee leetar ñaareel bi ne ko sa baay feebar na. Bi muy préparé pour jóg dem rekk, jëkkër ji daanu feebar. Mu yoonu jëkkër ji yóbbu hôpital, dem jëli baayam indi hôpital, ñu daje fi ñoom ñaar. Maanaam ñaareel bi baayam feebar na, jëkkër ji feebar, ñu daje ci hôpital bi. Biñ fi nekkee ab diir, docteur bi génn, mu ni: "Kan moo leen fi indi?" Ñaareel bi ni ko: "Man maa leen fi indi." Mu ni: "Feebar bi leen dal benn feebar la, te kenn mënatu cee dund lu ëpp benn fan. Waaye nag am na pikiir bu leen di faj, te pikiir bi benn rekk la, kenn la mën a faj, ka ca des day dee. Comme yaa leen fi indi nag, sa xalaat rekk lañuy déglu." Ñaareel bi ni leen: "Man de li ma xalaat mooy ñu pikiir sama jëkkër mu wér, ma ànd ak moom. Sama baay nag bàyyi leen ko kon mu dee." Ñu ne ko kon baax na. Ñu pikiir jëkkër ji, jëkkër ji wér, baay ja génn na àdduna. Ñu delluwaat ca kër ga. Ñu fa demee ab diir, ndeke feebar bi daloon jëkkër ji wàlli na ko aawa bi ak ñaareel bi. Ñu xëy daanu feebar. Jëkkër ji yenu aawa bi ak ñaareel bi jëme hôpital. Bi ñu àggee hôpital, ñu tëdd fa ñoom it ab diir, docteur ba génnaat ni ko: "Yaa leen fi indi?" Jëkkër ji ne ko: "Waaw." Mu ni ko: "Feebar bii day, pikiir bi koy faj day bari lu muy manqué ci hôpital bi lool, te seen feebar toll na foo xam ni mënatuñoo dund lu ëpp fan, te benn pikiir moo fi nekk. Yow rek lañuy déglu sa xalaat, kan lañu war a pikiir mu wér ak kan lañu war a bàyyi mu dee?" Jëkkër ji xool xool xool, xamut lu muy def.
Jaaxle dikkal na ko, mu taxaw benn place, mënuta wax. Yéen samay mbokk, lii moo nekkoon waxtaan bi. Duma ko eggali nag, dama bëggoon kenn ku ci nekk génn joxe sa xalaat. Bu fekkoon yow yaa nekk ci situation bii, looy def ak looy wax? Te bëggoon naa nag képp ku joxe sa argument nga indi ay justification yu wóor ni lii moo tax ma joxe ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.